Mais non, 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 tey Guédiawaye rek.
Waaw, état bi boo ko nekkee mbër dina la ñam.
Barke yonent Yàlla bi. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kanam te yàggatul, day am léegi léegi léegi. Billaay wallaay wa taala.
Ba booy ne tey ñaanuñu dara.
Non, lu ñuy ñaan.
Waaw.
Tey appliqué la, amul leneen loo xalaat, lu muy xalaat. Tey lu mu nar a xalaat na bàyyi làmb, amul lii wala laa.
Mais tey Papa dafa calme, lu waral loolu?
Non, xëy na loolu moom ay bagage am la rek.
Waaw.
Arbitre soufflé bu fi nekkee dox ñoo koy noqal suñu bopp. Ñun nekkuñ fi négocier tey de.
Ah.
Tey day ñëw wane lu leer wala ñu waaye bu ma wax loo waaye. Barke yonent Yàlla bi.
Mais Ndiaga, lan lay xaar moom?
Waaw, mais man moom maa ngi fi, maa ngi entraîné, maa ngi nekk sama ruk, maa ngi entraîné di jàppal samay rakk, di jàppal samay morom. Maa ngi ci lamb laa fi nekkal.
Lamb ji Dafa war a bëre.
ma lamb booleel.
Dafa war a bëre. Daa bokk si lamb.
Damay liggéey.
Ñan ñooy classe am? Ñan ñooy classe am?
Amee combat.
Ay Serigne Ndiaye 2.
Waaw.
Ñooñu ay Général Malika.
Waaw.
Ñooñu ñoo fi sama morom, combat yi neex la, combat njarndéem la. Aw ma ñeneen ah. Ñooñu dañoo ñu bëre ah. Bu ñu ragalee ñu xool leneen. Damay gën a liggéey de, day gën a métti rek, barke yonent Yàlla bi. Laa wallaahi wa taala. Xalaatuma lenn.
Mais ñuy wax ne Papa li nelaw ci moom yëgoo ko.
Li war na ko yóbbu ci village instant yóbbu ko si cumbukaay. Ndax benn combat
Nandi Fall nee na daa xam ci Waalo, xam
Waaw, bu la neexee nga sumi sa paaru mbaam bi. Waaw, bu la neexee nga sumee ko ba set. Bu la neexee nga sumee ko, mbër day teel a pare. Billaahi. Sumi lépp doomu yaay. Lépp doomu bëri waalo.
Boy Lo ak Boy Malika ci géew bi. Capitaine kaay, capitaine kaay. Yow da ngay champion boo xamante ni kenn du werante ci c'est le meilleur. Léegi nag ñu bëggoon amateur yi ak ñi nga xamante ni ñooy tëgg làmb nañ ko bàyyi xel, ndax xale la boo xamante ni yaakaar naa ni su bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex, su xeexee mu neex. Kon capitaine, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Léegi nag may ma tuuti rek ma ñëw ci yow, ndax maire Ross Béthio bi nga xamante ni tey moom la ñu tuddee lamb, damaa wax ni waaw góor gàtt na waaye du rafet. Diggante Ross Béthio ak Ndakaaru sori na. Li nga def Ross Béthio, Roq Kokki Ndendo ba kere ngay àgg Richard Toll, yaakaar naa ni li fa maire ba def loolu ëppul Sénégal. Nit nag soo nekkee ci gox di ko liggéey, soo teewee dañ koy wax, ndax yow mi ñu yebal, yow yaay maire, yaay ndaw, yaay làmmañam, yaay tànkam, te bi nga dikkee li nga war a def yëpp def ko. Kon gàcce ngaalaama sama waalo waalo yi, gàcce ngaalaama sama waa kër, gàcce ngaalaama waa Roq, gàcce ngaalaama waa Ross Béthio. Ndax koo wax mu ne Ross Béthio, bu maire yëpp meloon ni maire boobu, yaakaar naa ni àdduna bépp neex. Moo waral tey defal gi ngeen ko defal, ñu yónni leen nga sawar a ñëw ci biir askan wi, ndax lu fi mën nañ laa bañ a wax nag, waaye lu fi ëpp nit ñi amul. Loolu moo tax looy def rek te am na ndaw yoo xamante ni moo leen ci ëppale, xamal ni ñun seen liggéey ak seen def-def bi ngeen def Ross Béthio, li ngeen def nag firndeel na ko, ndax dañ leen a tuddee làmb.
Boo defee lu baax dama koy wax. Waaye Gora Sarr waalo waalo bi yaa jàppale Balla Fall ba mu jël ay Gora Sarr yaa ko di dara sama yaay
Inch'Allah.
Xam nga ku bokk sëñ Cheikh Ndiaye Fall sëñ mooy
Bëgg ndam rek.